Damay def li Socrate doon wax ne duma la wax dëgg, waaye damay ànd ak yow wan la dëgg ci vidéo bi, ci wax ji bari ji muy rot ci penc mi. Bismillah, ñu déglu ko sëñ Jàllo mi.
Alxuraan ak sunna. Te affaire bi li tax mu gën a neex mooy ki lay woo ci lim lay woo Alxuraan ak sunna, sa Muhammad da lay wax ne kaay mën ak yow ñu ànd jaamu Yàlla. Maanaam kaay mën ak yow ñu jël ko ànd jaamu Yàlla. Nekkul moom da lay woo nga ñëw mu toog ci kaw teg lay tànk ne la yow del jëfe, man romb naa niveau boobu. Non, da lay woo yéen ñaar ngeen ànd, bu julli jotee ngeen ànd julli, bu woor jotee ngeen ànd woor, wax la jàngal la nga mën a jàng Alxuraan, dem di jàngal sa bopp, jàngal la askar yi jóg wér jóge ci yonent bi, moom mu koy def ngay gis, yow mu koy def nga dem jox ko keneen mu koy jëfee, jeex na, ngay am tuyaab, muy am tuyaab. Kon kaay ñu ànd jaamu Yàlla.
Xam naa vidéo yi dafa xaw a gudd, waaye dinaa leen wan wax yi nga xamante ni moom moo ci rot, mooy woo nit ñi ci ne leen kaa leen kitaaba sunna. Dëgg la, lu baax a ngi noonu, waaye damay ragal boo ci woo ay nit ñoo xamante ni ca la ñu nekk day nduroog la nga xamante ni moom la xawaari ji waxoon Seydina Ali. Xawaari ji dañoo jàkkaarloo Seydina Ali ne ko kaay ci Yàlla rek am àtte, laa xukma illa lillah. Seydina Ali daal ne leen dëgg la, kalimatu xaqin lakin urida biha al baatil, baatu dëgg la de, waaye li ngeen ci nam may jaaxaan képp la. Ah, dëgg la, ponkal mu toll ni Seydina Ali. Naka noonu it ku nekk ci jaamu Yàlla, nekk ci téere ak kitaab ak sunna, nga koy woo di ko wax yu mel noonu, tamit dañuy jël mbir moomu, mënees na koo jël yóbbu ko foofu. Mooy la doxoon ci Muhammad al Ghazali ak benn ndaw boo xamante ni yaani ci salafel muasara la bokk. Nee na dafa ñëw ca moom ne ko ñun yéen dey borom ngent ngir ngeen topp al mazahib al arbaa, te ñun dey kitaab wa sunna lañ topp. Nee na Seydina yaani Muhammadul Ghazali daat na ko waa ndax mazahibul arbaa danoo jëlee fenn seen feq fudul ci alquran ak sunna? Al jawaabu la. Loolu nag moo ñuy mel ni moo ñëwaat. Ñi ngeen di waxal rafet leen jot ñoom, ndax ci loolu lañ nekk. Xam naa ne sa ñàkkul na xam ngeen ko, waaye diabolisation bi dafa xaw a bari te lu jaram moytu la. Ñaareel biit ci wax ji nga wax ne di diaboliser benn communauté wala ñenn, di wax ne ñoom de dañ lay woo ba nga ñëw ñu toog jàpp seen bopp ba pare ne yow nga jaamu ji Yàlla, wala loolu la xaw a nduroon. Waaye ma lay wax ne la loolu amul problème. Lii doon bon kay mooy alaks, ndax bàkkaaru kenn def ko àtte ci keneen, wala taziru waazira wizra uxraa. Te it man dama lay laaj nga indil ma kenn koo xamante ni yow xam nga ko te loolu lay def, bu ko defee ma moytandikuloo ko nit ñi. Al doo ma indil, jàpp ma ni da nga ma indil kenn. Kon rafet leen njort ci nit yi bu baax a baax a baax a baax. Ñetteel biit mel na ni wàccuwaay wi ñuy jox ñooñu daf laa xaw a metti, waaye nag lislaam moom ku ko xam-xam ni loolu la baaxoo. Képp koo xam ne am na cër def la koy jox ba mu mat. Wa anzilu naasa manazilahum, nit ñi dee leen leen jox seen wàccuwaay. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko digal. Te boo demee ci tawjihu suluk, yaani kutubu tawjih as suluki, yaani aw wa suluk al ijtimaai, afan al kutubu tawjih, yaani wa suluk al ijtimaai la da salaf ci ñoom ni ñuy jàngalee, di nga fa fekk ne ñoom day képp koo xamante ni boroom xam-xam nga, boroom xam-xam nga, ku baax nga ci société bi, des na la jël di la teg ca kaw te di la di taq di foon sab loxo te di la jox wàccuwaay wi nga xamante ne am nga ko. Waaw, bu fekkee ne salaf nii lañ doon dundee, ndax ñi nga xamante ni góorgóorlu nañ ba bàyyi seen lépp, jàng seen lépp, ñu taalif ko ngir woo nit ñi jëme leen ci Yàlla suñu borom, di ci góorgóorlu, ndax doo nangu ñooñu tamit ñu jël leen yóbbu leen ci place boobu? Yaakaar naa ne danga wax waaw. Kon nekkul nit ña la ñuy màggal, waaye jëmmi bërëb ba nekk ngir lan? Ngir nit ñi mën leen cee ñee jéem a egg, maanaam ñeneen ñi ñu servir en tout cas xudwa ñeneen ñi nga xamante ni nekkuñ ci. Ndax ab société mënut a ñàkk loolu, mënut a ñàkk ñoo xam ne dees leen di teg ci kaw ni ngir seen xam-xam ak seen jaamu Yàlla, ngir nit ñi mën a mel ni ñoom. Waaw, loolu moom yaakaar naa ne doo ko bañ. Ñetteel bi it ci alal ji nga xam ne dañ koy jël di ko jox Yàlla sax laay wax, waaye dangaa mel ni dangaa jël kano bi yemale ko ci ñenn. Déedéet, ma lay xamal ne la loolu ña koy joxe yow ëppoo leen xel. Xoolaatal sa bopp bu baax a baax, gënoo leen jàng it. Kon buñ jëlee seen alal ji di ko def fenn, ndax doo xalaat ne ñii kat am na résultat buñ gis, te résultat boobu moom mooy dëgg. Damay ragal it nga nekk ci sàq mi bëgg sàq mi doon daay. L'islam dafa am nu muy nun koy financement, façon financement boo xam moo am ci biir financement boobu. Daa mel ni murit ci leen jëlee tamwil al jamaai. Mooy lan? Ku ci nekk indi la nga yor, Ñu jël loolu dajale ko defar ci dara loo xamante ni projet bi l'islam la. Te loolu Alxuraan moo ñu ko njëkk a digal, soññu ñu di ko def: allazina yunfiquna amwaalahum fi sabilillahi summa laa yutbi'una ma anfaqu mannan wala azan lahum ajrun inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Kon lii infaq fi sabilillahi la. Ndax lan? Dërëm dërëm yooyu, kaay ma wax la, limal la ci yenn yum def. Tax na ca Masalikul Jinaan, nga xamante ni bërëb boobu moom ca Dakar daanaka la fa defar nañ fa ab perle boo xamante ni joxaat na ko taaru lislam. Boo demee ca Tiwaawan, defar nañ fa ab jàkka ju mag wala boog jumaa ju mag. Nga dem ci Medina Baye, demaat feneen Njaasaan ak yooyu, ñu def fa yu mel noonu ci ay néegu Yàlla. Te wa annal masaajida lillah, yooyu yëpp ñu defar ko ci, te lii moo ko ci defar. Te it nga demaat mu defar ab raay ngir juma. Murit ñoom góorgóorlu woon nañ ba defar ab raay ngir lan? Ngir juma. Maqsad bi nag moo nekkoon juma, moom moo taxoon ñu defar ko. Waa léegi ñooñu, ku ne Yàlla suñu borom ñoru leen moom, man ñun dañoo xamatul Yàlla daa mel ni, waaye ñooñu wax dëgg Yàlla, Yàlla suñu borom ñor na leen. Fexe nañ ba defar ci seen dërëm dërëm yooyu université nga xam ne ab état moo ko waroon defar. Te ku ne xam na ni man sama dërëm, man mii su ma doon dund di am xaalis, loolu mënumaa defar loolu. Kon ndax loolu du defar, du def ngir Yàlla suñu borom? Te université boobu say doom danañ fa jàngee, doom yi ñeneen ak ñeneen ak ñeneen mën nañ faa jàngee. Ah, kon yaakaar naa ne loolu moom mooy joxe ngir Yàlla suñu borom. Kon bu la ab xol waxloo ba nga wax yu mel nii wala njuumte yu mel nii, te lislaam lii la xam ci joxe. Xaswatu Tabuk, boo demee, Seydina Usmaan dafa waxoon ne alay jihaazu man laa jihaaza la, kuy dem man maa ko war lool ay wàccaayam. Seydina Aboubacar ak Omar, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal na leen ñu sarxe. Seydina Aboubacar indi alalam yëpp, Omar nag njëkkoon a ñëw indi xaajub alalam. Seydina Aboubacar keroog ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laajee loo fa denc ngir sa njaboot, def ne ko Allah wa rasula, Yàlla ak yonentam. Seydina Aboubacar nag fekkoon na mu wax ne Seydina Omar waxoon ne moom it bàyyil naa leen fa xaajub alalam. Keroog ba Seydina Omar yégee li Seydina Aboubacar def, dafa jooy, daal na ko duñu xëccoo dara lu leen nag maa raw ci Yàlla sunu borom. Kon maa ngi lay ñaan ngay ressaisir avant ngeen di wax yu mel nii, njuumte yi ñenn ñi du ko dégg, ah, jàpp ne dëgg la, fekk ne kalimatu xaqin bu dee ñàkk a xam moom duma la àtt loolu, waaye bu dee xam nga ko moom, kalimatu xaqin arada biha al baatil aw urida biha al baatil, ci baab boobu laa lay dugal. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Abonné leen